Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Man la Ahmadou Bamba, sant Serigne Touba. Maa ne télé Ahmadou Bamba, sant Serigne Touba. Waa dama leen a bëggoon a xamal rek mooy Assane mi ngi Sénégal depuis mardi. Tey 11h ci Sénégal, 11h, 11h tey ci Sénégal. Assane fekk na 11h ci suba, fekk na Assane Sénégal. TFM daa tuur lëndëm doomu aadama yépp, joxe fausse information ni Assane mercredi lay ñëw à 2h du matin. Et c'est pas vrai. Assane ñëw na Sénégal depuis 11h du matin, mardi 11h du matin fekk na Assane Sénégal. Man maa leen wax lii, man Ahmadou Bamba, sant Sëñ Tuubaa, maa leen wax lii. Ak 20 personnes yi ñu àndal, 20 personnes yi ñu àndal, 19 yi mu àndal, li tax ñu jox leen, li tax waa dëkk bi nii jox lee, jox ko, jox jébbal Macky Sall Assane, mooy Macky Sall dafa accepté ni comme américains yi xam nañu 19 personnes yooyu xamuñu woon seen nationalité, mënuñu leen yóbbu fenn, mënuñu leen bàyyi ñu dem, mënuñu leen def dara. Léegi Macky Sall dafa accepté ni ñag yooyu ñëpp ay Sénégal lañ, léegi nañ ko jox, na ko jël boole ci Assane pour ñu yóbbu leen Sénégal. Loolu tax waa dëkk bi accepté kii boobu noonu, accepté jox Macky Sall Assane. Mais Assane mardi 11h ci suba fekk na ko Sénégal. Yéen ñi nekk aéroport yëpp mën ngeen a ñibbi. Assane mi ngi Sénégal depuis 11h du matin Dakar, mi ngi Sénégal. Dañ leen a tuur lëndëm, yéen ñëpp dañ leen a tuur lëndëm. Man maa la wax lii. Li tax nag ñu jébbal ko ko du lenn, man information bi ma am mooy waa dëkk bi 19 personnes yi ñu yoroon, yi ci desoon xamuñu leen fu ñu leen jëmee, ndax xamuñu woon seen nationalité. Comme xamuñu woon seen nationalité, mënuñu leen yóbbu fenn. Léegi Macky Sall dafa accepté ni ñooñu nga xam ne duñu ay sénégalais, ay africain lañ, ay ñag lañ, du mais duñu sénégalais, nangu na ni moom nangu na koo jël, accepté ko comme ñoom nañu nekk sénégalais. Moo tax américains yi jox ko Assane boole ci 19 personnes yooyu nga xam ne du ñuy sénégalais, ay ñag lañ, dëkkuñu sax ci dëkk ba, nekkuñu sax na yoruñu national sax Sénégal, kenn nuróowu ci sénégalais. Loolu tax ñu jébbal ko Assane gouvernement bu Sénégal. Lu mu ko jaral ak yow Macky Sall, li la Assane jaral métti na de. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mais yàlla baax na, yàlla yàlla dolli ko sutura, dolli ko kàttan, barke Sëñ Tuubaa, dolli ko xolub muñ ak njabootam ak ñëppam ak ñi nga xam ne soppay Assane yépp lañ. Yàlla na yàlla dolli sutura, dolli leen, may leen xolub muñ. Man day lu ma ci mën naa ko ci def. Man de dinaa dem porter plainte, man dama part dinaa porter plainte ONU, man Nations Unies dinaa fa dem porter ji plainte. Man awun ke xam naa ne réew mi dugguma fi comme sénégalais, mais dinaa dem porter ji plainte Nations Unies man. Waaw, parce que su ko nekkee non seulement mën nañ ko bañ a rey sax, mais dañ koy bundu xataal ci biir kaso lañ ko mën a, ndax xam ñëpp xam nañ kaso Sénégal, police Sénégal ñëpp xam nañ ne ñu mel, xam nga. Mais TFM li la Assane jaral yow, TFM, man groupe TFM moom sippil naa leen sàppo. Man daaw ma seetaan sax téléphone, waaye gën naa leen simil sàppo. Man moom sama kër Sénégal dinaa ni moom téléphone TFM ñu effacé ko. Waaw, sama kër moom xaw ma lan, waaye TFM dootu fa daw moom, jeex na. Wasalaamaaleykum, maa leen di siyaar, leen baal wax yéen ñëpp. Mais Assane mi ngi Sénégal depuis mardi à 11h du matin, mardi 11h du matin Sénégal, Assane mi ngi Sénégal. Man maa leen wax lii, ku dem aéroport suba 2h du matin doo ko fekk. Assane mi ngi Sénégal mardi 11h ci suba fekk na ko mu yegg Sénégal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Tawfiq ak taysir, yàlla na ko yàlla dolli sutura, dolli kattan, dolli ak njabootam ñëpp kattan, barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Man la Ahmadou Bamba, sant Serigne Touba, Serigne Seydi Muxtaar, yàlla na fi yàgg lool te wér suñ kanam, barke Seexul Xaadim Xaadimu Rasuul. Jërë ngeen jëf.